الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما
Saxum Touba, Saxum Touba, Saxum Touba, Saxum Touba mooy sunu net, mooy leenu suivre, moom la Baye Fall yëpp di suivre, di ko bàyyi xel. Waaw, barke borom Touba, di ko bégee bu baax. Ñi ngi ñaan nag mu yokk, waaw, yi gën a kawe si di gën a yaatu. Waaw, barke borom Touba.
Saxum Touba, Saxum Touba, Saxum Touba.
Yàgg leen te wér, Saxum Touba.
Waxoon naa leen fi ne bu fi kenn naan, bu fi kenn dorog, bu fi kenn tëgg tama, bu fi kenn sabar, bu fi kenn fecc, bu fi kenn kar. Ma di leen xamal ne waxoon naa leen ko, waxaat naa leen ko, teewi fi naa di leen ko waxati. Léegi nag am naa pas-pasu weesu wax ji, ngir dëkk bi nun sàmm rek moo ci sunu warugar. Li fi borom di bañ, feeg muy noyyi dañ ko koy bañ le. Li mu fi bëgg, feeg muy noyyi dana ko koy bëggalee. Képp koo xam nag ne yii ma la wax muy xeeti mooy Yàlla ak xeeti po yaa ngi ko fiy defati, booy wonaa di seenu fa saasa la ñuy defanteeg yow. Teg nañu ci sunu bakkan. Képp ku ko fi defati daal, ne la wóor ne musiba ma lay dal du loon moom saayir lay doon def fa saasa la la tàndar may jàpp ci ne la wóor ne ci kaso ba nga jëm. Lëfa ngoogu nag loo xam ne lu dëggu ci man la, loo xam ne bëgg naa mu wóor leen ne tere gii ma koy tere, tere inu teraanga laa ko tere, tere inu sutura laa leen ko tere. Ku loolu soxalut nag, ma nga ne danga ko fi def, ku mu doon nag ci àddina ay fen boye ba muy tey, bu dee tey li fiy juddoo dana juddu tey du jokk. Loolu rek laa leen bëgg a xamal. Képp koo xam ne kii nag ni jot li jii ma la koy jot ni jot nga ci ba noppi te defe ne war ngaa mën a def leneen nag, ku mu mën a doon, bu boobaa da nga xam ne sàmm ma fi bàyyi, wattoo ma fi bàyyi, ay yéene bàyyi ma samay waxal ko.
Dégg ngeen bu baax.
Xale yaa ngi saaraan dëkkub sëriñ bii bëgg a mel ne ngor faan. Ku war a wax waxal ca teel, saw sas la, soo waxule su ëllëgee saw lay la. Pàkk bu laab la waaju ñëw te laabul, soo farluwul léegi ñu xëy la waajal. Waare tey dangal di noos yi, léegi ñu xëy ko wàqi suul ci suuf si. Sipp bu gàtt ak soli baa kiris koros na teel a waaj, léegi ñu xëy ko wàqi gas. Saytaane bég na kuy mbalax ci Tuubaa, léegi ñu xëy sikar bi sub dëjëm baa. Di tox di man di jaar ci suuf si yaale, kum man di doon léegi ñu xëy ko jaale. Ku daa fi rey di wër di sàcc njaalo, léegi mu dem mbokkam yi xëy di baalu. Guddali wee xefam yanaa pooseel ma, ndaw si la yow joxoo sëriñ bi wor ma. Jumbuxu aaw ooki bo dégg dee baa déer yi yépp loo ci sol xamoo fa ngay teer. Def bopp neen siru yaraax ta tuuti, loo taaru taaru yaa ngi dox ci joote. Jigéen ñi bàyyi leen paccal di buujal, mën naa waral feebar bu mag bu lay dal. Am na luy wër di naaw lu mel ne ab air, kum tabbi say ween faw yow nga cancer. Ku yor sa doom mu sol yéreem yu baaxul, nga naa ko bul guddee te naa ko waaxul. Yéen ñaara yem képp mbaate mu gën la, su ëllëgee fu mu fi taxaw jiital la. Ñëlee nga xëy ca daara ja ak kaamil ba, gaaye ca des ca terrain ba ak football ba. Ñëlee nga xëy di ngénte ak di ciital, gaaye ca des di sóoli ak di sarxal. Ñëlee nga hôpital di ordonnance, ñëlee ca sport ba di way di taasu. Gis naa ko jël xolam ba def ko ñeenti xaaj, nii la ko séddalee di cër yi may limaat. Benn mu jox làmb ja ak bokkam ya, joxaat beneen misik ba ak soppeem ya. Jël bu ñetteel ba jox équipe football ba, mu door a jël ba mujj jox Seex Bamba. Wor na sëriñ bi, wor na it jëmmam ja, yowmal xiyam faw mu xeeb jëfam ja. Maam Soxna Jaara mooy sangub ku taaru, war nañu roy ko moytu luy bàkkaaru. Yéreem yu baax yu sell moom la daa sol, boole ca muur boppam ba teg ca ak kol. Jigéen ju baax ju tudd Soxna Jaara, wala nga sopp mbaa ngay roy ci Jaara. Moytul ma xeesal bi te moytu mees mii, te moytu sol yu gàtt yi dox ci péex mii. Jigéen ju léttu mees te yor janaaba te ndox ma mun la tooy ba dem ca kaang ba. Julleem nga baaxul ndax ca ngaay la baaxul, lum jàpp-jàpp moom yaram walaabul. Dëkkub sëriñ bi ku fi sol yu gàtt mbaate mu sol si pam bu dang ne watt. Boole ca xeesal mel ni ab nasaraan yi, boo ko waxee mu naan la yaa ko waane. Di romb Seex Bamba ak njabootam, kenn du la nawloo, yaa ki mbaam yéen a yem. Ku di murid di dox ci suufu Tuuba, war nga di moytu lépp luy safaan.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Sëñ Maam Bàcci Diop.
Maam Mbaye Lo, maa lay ziar lu bëree bëri.
Maa ngi siyaar bu baax, Diop.
Mbaa yaa ngi ci jàmm baax.
Sant bu baax. Man de xam naa ne maa ngi tuub de.
Amul benn coono kay, jigal na la.
Man daal daa am luñ tegoon ci Baay Faal yi ne leen ñoo ko def te muy ay tuuma. Am kuñ dugal bopp bi xar. Ñu juñ ko Baay Faal ne la xewoon Corniche Belal. Moom lañ def muy ñaawteef nag, loo xam lu taqale lu tilim la te defuñu ko. Yow mii nga xamante ni nag yaa moom photo boobu nga xamante ni ñu bari partagé nañ ko. Bëgg laa laaj ay laaj. Lii lan moo xewoon, agression la wala lan la?
Lii agression la, waaw.
Dañ laa agressé woon.
Man maa agressé woon suur le 2.
Le 2 lan?
Lundi ci weer wi nu nekk nii.
Octobre.
Waaw.
Ñi la agressé woon ay lan lañ, Baay Faal wala ay lan lañ?
Ay samba boy lan de, ay saay-saay lan kay.
Lu ñu yor ba agressé la?
Xam naa ni xam nga jaasi leen yor, waaye lan yor daal ñëw na lool lool sax kay.
Te dañ laa topp? Dañ laa topp?
Dan maa topp, ay ñaari moto lañu yor.
Fu ñu la toppee?
Marché Ocass lan ma toppee.
Ba fan?
Ba nit ñi Sëñ Fallu, ba suñ buntu kër bi ma egsi ba gaare. Ba gis naa leen, waaye boobu daa am lu ma doon wàccee warkaatu ci biir kër gi.
Ah, oto nga yoroon?
Oto laa yoroon, ñoom yor moto, ñoom jëlante.
Léegi ñoom daal dañ laa ñëw rek commencé jàmm ak yooyu.
Waaw, bi xam naa ne nag sac bi li leen yitteeloon ci la bokk, ab sac bi ma yoroon.
Sac bi nga yoroon.
Waaw, ndax xam naa ni gaare na deux fois dugg ci kër gi, lijjanti woon ma, waaye bi ma mujjee gaare daal, ba tëj ba yor sama sac. Ci lan dugaale sama diggante buntu kër gi moom ñëw rek commencé jam.
Ah.
Wallaahi naa sim kay def lu metti sax.
Nga xeex ak ñoom wala?
Moom koy boobu xeex xeex ci sax jot naa faa dóor ñaari dóor koy, waaye fi ni nii boobu ak dee taxaw ndax yëf yi yàggul. Motul une minute, ay seconde la.
Est-ce que ah.
Te guddiwul, te guddiwul.
Ñu def la loolu noonu ba xar sa bopp bi.
Xar sama bopp koy ba pare pompe ma gaz, deret ju bëri kër toog nag, ndax xam yàlla bañ rek, waaye lu gën a woyof li nit dem na ci.
Wallaay Fall Ndiaga. Léegi lii moom fuñ la photo yi kon?
Photo yi hôpital Ndaamaatu.
Waaw, ñu génnee photo yi.
Docteur bi ma doon faj moo photo yi.
Ñi ko génnee kay man ba tuumaal ko Baye Fall.
Pare man envoyé na ma ko.
Waaw.
Léegi ma nga envoyé, man envoyé naa ko sama patron. Envoyé naa ko sama bàjjen.
Ndax man
xam naa nag benn ñàkkul ñeneen ñi ay xarit ak yooyu jëkk mu wax leen ko.
Man si samay gëstu yi ma def.
Waaw.
Dégg naa Baye Fall yi dugal nañ ko seenu groupe Sàmm Wormay Touba ngir wane ni kii kat dañ ko agressé, maanaam war nañoo jug ci agression bi am Touba. Kon xam nga ñoom, kon ñoom Waaw, kon ñoom noppi woon nañ ngir jëflante ñi nekk Touba te def ay ñaawteef.
dana baax lool de. Ah, ba si jógee de alhamdulilah la ñuy wax, ndax fi ne nii ñi ma gis nii. Wallaahi ñi ngi yàq deru dëkk bi, di yàq deru sëñ bi.
Waaw, léegi nag ñiy jël lii nii ñu la def, mu leer ne ay samba boye ñoo la ko def ba pare ñu koy tuumaal Baye Fall yi nag.
Ñooñu koy dama yaakaar ñu jubati la ñoo xam si nii yàqub der. Ak Baye Fall li leen sëñ bi dénk nii. Sëñ bi dellu ci ginnaaw, xam naa ne damaa yaakaar loolu la mu bëgg, ñoom tamit ñu wéyal ak seen jubati.
Waaw, ndax nii lañ def ba jëlee fi Safinatou Aman, ñu boole leen police, ñu fexe ba jëlee leen fi.
Waaw, xeet yooyu nag xam naa ne pexe yooyu moom mooy seeni pexe, waaye wax dëgg yàlla lii ma dal nii. Moom benn Baye Fall def ma ko.
Dëgg la. Maam Bàcci.
Ba muy am tamit benn Baye Fall fekkoo ko.
Dëgg la, man kay lii rek laa bëggoon mu leer.
Waaw, te ndax lu leen ci waay wax tooñ leen, te man mii ñuy publier sama photo tamit, wax dëgg yàlla ñu ngi may tooñ.
Ñu ngi lay tooñ bu baax. Kon naa damaa bëgg nag xamal leen ne lii may def ak yow maa ngi koy enregistré te dinaa ko publier.
Waaw.
Pour mu leer ñëpp ne waaw.
Te xam ne borom photo bi daal nii ñu ko defal moom. Naqari na ko lool ba fa naqari yam.
Waaw, pour mu leer ne yow am naa sa consentement, ànd nga ak man ci lii may def. Bu soobee yàlla fépp fu mu war a àgg danaa ko yaatal.
Damay dem feneen kay toog spécial, ñëpp gis man nga xam ne kii. Kii lañ def lii te moo taxawaat di wax.
Incha allah rabbi, bu soobee yàlla ñëpp xam naa
Loolu sama moo doon bëgg-bëgg bi.
Bu soobee yàlla moom danañ ko def sax, danañ toog yow jotaay vidéo wala incha allah mu leer.
Baax na, incha allah.
Baax na, danaa la woowaat.
Dana gën a gindee ko.
Danaa la woowaat léegi bu soobee yàlla.
Di jëf ci ñaaw.
Baax na.
Da ngay fekk koo xam si ni day def lu ñaaw ba pare bëgg kaa layal.
Dëgg la, dëgg la.
Lu ko bëgg a layalee lu ñu jaar fii.
Waaw.
Waaye bu fekkee fii dong la ñuy jaar moom, lu ñu jaar ba yàq. Man dinaa fa jaar ba defar.
Incha allah, yow kay bu soobee yàlla dañ déggante waat.
Baax na, jërëjëf.
Baax na, jërëjëf, jërëjëf Diop.
Jërëjëf.
Yàlla na saa borom wéral ba nga delluwaat si tey.
Ñëpp barke Seex Bamba.
Waaw, tey li ñu indi àdduna ñun ñëpp muy ngërëmal yàlla, yàlla na nga ko am.
Allahumma amiin.
Barke Seex Fall. Jërëjëf, jërëjëf Fall Ndiaga. Jërëjëf, jërëjëf.
Xalaatu jullit, waaye du xalaatu it nit ku yiw, parce que jiwuñu la ko aussi, jiwuñu la ko ne itam. Loolu itam tax may wax ne àdduna jarul loolu, monsieur le président, ndax lu mu yàgg-yàgg day jeex, te jeexit mu rafet moo gën wu ñaaw. Te Sénégal am na lum la lebal ci ngor loo xam ne yaakaar naa jéem koo fay ci geneen anam moo gën yàq réew mi, ba fu ko tasaare suñu institution yi, jël police, gendarmerie, fu ci ne nga dugal fa sa ay nit, infiltrer leen, ñuy def nu mu la neexee, jël ñi gën a doy waar ci réew mi teg leen ci bopp institution yooyu, jël alali réew mi, malgré que ni réew mi sonne, Nit ñaa ngi feebar, mënuñoo faju, ñii di dee ci hôpital yi. Am ñoo xam ne dëkk yi dëkk amuñu fa case de santé, amuñu électricité sax amu fa, ndox mu baax mënuñu koo naan, transport bu baax amul ci réew mi. Malgré tout ça, nga jël ay milliards def ko ci ay armes de répression ngir jàppale ko police ak gendarmerie ak armée bi, rien que pour ce peuple. Loolu day yaakaar naa xalaat bu baax nanguwu ko, nanguwu ko. Te mbir mi it leer nañ. Yaakaar nañ ne li nga def ci diggante ay chars de combat, ay oto yuy tàngal ndox di ko xëpp nit ñi, ay grenade lacrymogène ak ay fetal ak yeneen ak yeneen pour sa population, yaakaar naa boo ko defoon ci réew mi, dimbalee ko police ak gendarmerie ak administration territoriale bi, su boobaa insécurité bi ñuy jàmbat ci réew mi, nga xam ne kenn nelawatul guddi, kenn yaratut sa alal ba sa xel dal ci, nit ñi sàcc yaa ngi leen di fekk seen biir kër yi, agression baa ngi mel ni tuleeg maale, xale yi liggéeyuñ, musiba yi ne xasar ci réew mi. Yaakaar naa investissement yi nga def ci ñu la dumaal nit ñi, soo ko defoon ci loolu, saafara dana ci mën a am. Te it loolu lañ la foogee woon, fa lañ la doon séntu, waaye séenuwuñu woon ci nga jël doole jiñ la jox di ko xeexe waa réew mi. Malgré tout ça, ñu lay wax kon frère, nga dellu si sa xel te dellu si à la raison, seet Yàlla mi nga xam ne moom rek am doole, di wax ne itam àdduna nit ñi ñoo fi ne ak mbindee fi Yàlla suñu borom yi. Nit ku nekk yow la ak ñi la Yàlla booleel ci kaw àdduna ak Yàlla miy arbitré. Saa yoo tëë nit ñi, saa yoo tëë nit ñi ba bëtt leen ndax doole ju la Yàlla jox wala doole juñ la dénk, saa yoo leen bëttee ba jàll leen rek, na nga xam ne Yàlla ngay jàkkaar lool. Kon rafet ci bu muy teel moo gën yàq réew mi, te réew mi yegg na ci yàqute foo xam ne nii bu ko jàllee, gëm naa ne pour dara baaxati fi du yomb. Ñu ngi am yaakaar nag ci ne Yàlla mi ji Sénégal jëmbat ko, protéger ko, jàppale ko ba mu toll fii, dina aar réew mi, dinañu dimbali ba lu baree bari. Yaakaar naa ko ku mën a yéene yi da nga ciy ñaaw, waaye am na foofu du fa yegg. Ci li ci jëm ci wàllu citoyen yi nag, may wax ne nun noo ngi jéem a tàmbalee ci wax muy lu nu tële, lu metti ci ñun vraiment, parce que li téye nu war a mën a wax bari na, waaye nag yegg nañ ci gis ne lu mënatul a ñàkk la, ba tax ñuy jéem a def vidéo bi ginnaaw bu ñu sensibiliser suñ bopp ak peuple bi, di wax ne lii moom ñëpp a ko war a bañ, ñëpp a ko war a bañ, ni maam ya daan bañee noteel ak njaam. Fi mu ne nii dafa jot sëkk ku ne bañ sa wàll, taxaw sa kemt laayal kattan, parce que am na loo xam ne nii sargalut kenn, sagalut kenn, te luy yàq rek la, amulul réew mi njëriñ. Te itam bañ gi ñëpp dañ cee war a maase ngir mu sotti, waaye bu ñuy bañee ñee nangu amul solo. Bu ñuy àndeek ñi nga xam ne nii ñoo nekk ci boppu réew mi itam di def lu leen neex, loolu it danañ ci ñaaw te du am njëriñ. Ba tax ni ñëpp war a taxaw, commencé ci armée bi nga xam ne ci peuple bi lañ bokk, police, gendarmerie ak bépp corps boo xam ne nii li taxoon ñu fal la, jox la sunuy gànnaay, bokkul ak li tax nga di ko jëfandikoo. Parce que ki ku ne xam ne ne fi mu ne nii li fi nekk dootul ay loi, dootul institution, du dara. Institution yi gis ngeen ko fu mu ci doon, foo xam ne nii fal nañ leen, jox leen doole, jox leen sunu kàddu, seet na moom président ña ko neex, ñam doyloo ci lépp lu mu bëgg mën nañ ko ko defal, nga xam ne bañuñu dara, sedduñu dara, seetuñu dara, alali àddunaa leen ñor, mu teg leen fa. Kon lépp lu fa mën a demit la neex président rek la ñuy def. Ñooñu it nañ seet seen diggante ak seen borom, te xam ne bis bu ñuy dajeek Yàlla seen borom, bu ñuy rendre compte, nañ xam ne président du fa taxaw di leen témoin wala mu leen di plaider wala mu leen di jox ab yóbbal. Kon ku ci nekk ak sa responsabilité, te bu réew mi yàqoo ñun ñëpp la yàqul, fi lañ bokk, fi lañ am ak njaboot. Xëy na ñoom am nañ ci bitim réew leneen, waaye ñun moom fii rek lañ am, amuñu feneen lenn te bëgguñ feneen lenn, Sénégal lañ am, moom lañ bëgg. Ba tax na daal na ñëpp delloo si seen xel, population bi taxaw lànk. Président nag xamal na boppam ni fi mu ne nii benn solution rek la mën a am, mooy benn ngant rek la mën a am ci li mu bëgg, te mooy population bi maase ci bañ. Loolu xam na ne moom rek ay ngant li, parce que seetu dara, amul fenn fu mu yemale boppam, amul lu muy bañ ci li mu bëgg a def. Loolu leer na. Loolu nag lu ne ma ngi koy jéem ci mu bañ a sotti. Benn xoqatal leen, xupp leen, jël leader yi tëj leen, ñenn ñi mu sakk seeni gémmiñ, ñenn ñi mu sakk seeni nopp, ñenn ñi ñu menacé leen, ñenn ñi sax ñu chantage leen ba duñ mën a yëngu. Loolu yëpp am na. Jaral na leen ñu mobiliser ñu tudde ay kilifa, ay leader d'opinion, moo xam kilifa diine la, moo xam kilifa politique la, moo xam ñu am influence, di leen liggéeyloo ci loolu pour population bi bàyyeeku président bi def lu ko neex. Mu ngi jéem lu ne pour ñu seetaan ko mu def li ko neex. Loolu nag du warugar ci kenn, ñëpp a war a taxaw bañ, parce que lii teguwut ci diine, teguwut ci dëgg, teguwul sax ci suñ ay institution, parce que lii moom lépp leer na naññ. Xanaa ku bañ a gis.
Wala ku bëggul a gis, wala ku ci sa njariñ nekk, wala ku xamut li xew. Waaye man li may wax mooy damaa qualifié ñaar ñi ànd ak président ci ñaar rek laa leen, ñaari groupe laa leen qualifié. Benn bi mooy kuy dem ci ay passion ak ay émotion, mooy xamoo li xew, wa ilaa nga ànd ci yëf yi, am ci intérêt, gëm mu nekk ci ànd kook moom. Waaye képp ku xam lu xew, xam fi réew mi toll, xam fi mu jëm, lii moom doo ko mën a cautionner, parce que dara da cee lëndëmatut, leer na nañ. Kon nag nañ ñëpp taxaw bañ li ñu war a bañ, nañ ko bañ, parce que réew mi kenn moomu ko, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Te itam affaire bi du ak moomeel, ndénkaan la. Te lii président bi di jéem ak ñii mu ko séqal, bis buñ ko réussir, Sénégal day futi ba faw, te bu fuutee ñun ñëpp la yàqul. Kon ne ñëpp taxaw tem bañ liñ war a bañ. Su dee am na ñu mën a wax ak moom mu dëpp, nañ wax ak moom. Su dee am na ñu ko mën a ñaanal Yàlla wëlbati ko ci xalaat yu ñaaw yi ak jëfam ju ñaaw ji mu nekke moo ki ñoñam, ñu def ko. Su dee am na ñu mën a taxaw itam lànk ba tëdd ca naaj wa, bañee nuñ ko mën a bañee ba pexe yi ñuy def bañ a sotti, nañ ko def. Ndax loolu bu sottee mooy delloowaat Afrique, delloowaat surtout Sénégal ci buumu njaam, nekk fi te duñ fi nekkal population, waaye nekkal fi tubaab yi ñuy def lu leen neex. Réew mi daanaka lépp dellu na ci loxoy tubaab yi, te loolu lu ñu war a bañ la. Daanaka seetaan ko moom lu nekk tane. Kon daal ñi ngi tàmbulee ci di wax ne ñi ngi motivé wu ci di def loo xam ne gënaluñu, te mooy yëkkati suñu kàddu wax, donte li nu tee mën a wax bari na, waaye ñi ngi ko teg ci li yonent bi jàngale ci ne man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, ba fa mu yem, fa in lam yastati fa bi lisaani, fa in lam yastati fa bi xalbi, wa zalika ad'aful iman. Yemul ci loolu, kon ñu dolli ko ci aaya bi Alquran wax ni inna Allaha la yughayyiru ma bi xawma hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Loolu yëpp tax na daal ñu jàpp ne am nañ devoir waslu àq ci mbir mi, ndax ci lañ bokk. Ba tax na daal fii lañ ci toll, lii lañ ci mën a gun danañ ko def. Leneen luñ ci mën a dolli, moo xam jëf la, moo xam wax, danañ ko def ngir sauver sunu réew, ndax réew mi rek la ñu am, te itam dañ koo liggéey ba mu toll fii, waruñoo bàyyi lu koy yàq. Te itam yàqute gi fi mu ne nii, fi mu toll mënatu koo weesu. Kon nañ ñëpp taxaw suñ kemtalaayal kàttan, ku ne jël say matuwaay, ñu def li ñu war a def ngir Sénégal jëm kanam. Tey am yaakaar ci ne bu ñu defee li ñu war a def, Yàlla dana dimbali, ndax Yàlla moom fépp, waaye fii moom day alalam joo xam ne daf koo bëgg. Ku fi ne di fi jëf lu baax, Yàlla dana la jàppale, waaye kuy def safaan ba itam, gëm naa ne doo ci am ndam. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di yemalee di fii waxtaan wi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Waaye benn jigéen laa fekk ñu téye ko dëkk bu ñu wax Aynu Maan, ku ñu wax Jama Touré, mot na ma maam sax, waxatuma yaay. Bëccëg ci taatu mango laa ko fekk ñu def gong, xam ngeen gong, lalu gong. Mu ngi tëdd ci kaw lal bi di won ko rek. Salaamaaleykum, ma teg suma bagage. Waaleykum salaam, góor gi mu ngi na le, ma dem nuyu ko. Noo sant? Mu ne ma Touré. Doom yi jóge fale, ku ñu wax Keeba, ku ñu wax Ibrahima, ku ñu wax Aji, ñëw nuyu ma pare. Ma ne yaay kii, ma ne leen yaay, suma yaay bi lu ko jot? Ñu ne biir de moo ko metti depuis fan yii yëpp. Ma ne ko biir? Ah waaw, yéen du ay te Touré Touré? Mu ne ma ah, ñun de xamuñu de garabu biir. Bàyyi, xam nga warga bi ñu togg? Xam nga ko? Bi ñu doon peese bu njëkk.
Waaw, genre grain yi noonu.
Waaw, bi ñu wax 8000. 8000.
Waaw, doon laxas nii.
Ma jël kii rek, ma jël kayit rek, tibb lu bari ci suma mbuusu warga. Ma ne Keeba Jama am, joxal jigéen bi mu dëbb ko tuuti ba mu nekk sunguf. Mu dëbb ko ci gën bi ñu génn bi ñu dëbbee roof yeeg yooyu ba mu nekk sunguf, mu indi. Ma ne ko def ko ci potu ndaa bi, nga def ci ndox indi. Jël potu ndaa bi def ci ndox indi. Allahu akbar. Yàlla yaa ngi may dégg de, giñ naa ci Rasulullah. Ma ne ma def ko yara warga bi ci biir ndox mi, toog ko tuuti rek, ma ne mère bi am naana. Ñëpp ñu ngi taxaw. Mère bi dafa naan ndox mi rek, ñàkk a tooy xepp, mel ne dañu ko tuur ndox. Mu ne ma biir bi de sedd na. Ma ne ko dootul dal 100 at boo ko dundaatee te dootoo jàmbat biir. Ñu ne ah, xanaa du warga bi ñu naan? Ma ne ko warga bi ñu naan bii, warga bi ñu naan. Ñu bari ñu ngi naan warga, xamuñu luy warga. Suukar bi la ñu naan. Laajal kër gi, suukar rek laa bañ man. Man damay naan ataay bés bu Yàlla sàkk, mooy sama ndekki. Ñu ne façon warga bu ne nag dama ko yor, waaye benn bi laa gën a bëgg, mooy 8000 bi, mooy paquet bu mag bi.
Boobu muy am ba léegi ah.
Waaw, Mu ngi nii, xama woon la ko pour nga gis ko pour ëllëg. Boo gisee ku jàmbat biir. Bul ko togg de. Jëlal pepp bii rek nga debb ko ci dara ba mu nekk sunguf, nga def ko ci ndox bu sedd mu naan.
الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما